Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen, dal leen ak jàmm ci juddu gu rëy ndey ak baay. Tey nag Wally la ñuy waxtaanee, golden boy de la musique sénégalaise, mu saf ci sàpp ba ñu nangul ko ko. Baayam jàppoon ni des na ko tëggal hymne national bu football, mu bëggoon ko lool ba dem ci fu ne. Waaye ndeke xale Faramareen bii mooy doonu musique sénégalaise, ndax nangul ngeen ko ko? Waaye Wally, juddu gu rëy ndey ak baay, ñun de xam nañ sa famille baay ba mën leen a lim, ku ci mel ni Mapenda Seck, Kéba Seck ak Ousmane Seck, ba ci seeni doom ku ci mel ni Bambali ak Thiat. Waaye xale Faramareen bii dafa mel ni deret jeefoor ba tax na kenn xamul njuufeen kër yaayam. Bi muy door way ngéwél gi kër maamam, mu saf mag ñi ne xale yi. Ci la tojee pénc mi, Grand Théâtre ba ci Bercy, waaye loolu lépp kër baayam. Ba tey kenn xamul njuufeen sa kër ndijaay, maanaam sa wàllu yaay. Wala nag mbokk yi bëgg nañoo xam njuufeen sa kër yaay, maanaam Kiné Diouf, ñu dàkkantalee ko jaaga. Ndax nag Wally juddu gu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom. Lii la askan yu bëgg a xam, ndax bu nee Wally Seck xel yépp day dem ci deretu Faramareen, xel yépp day dem ci Papa Thione, xel yépp day dem ci famille Seckeen. Il est temps nag Wally ñu xam njuufeen sa kër yaay. Jërë ngeen jëf mbokk yi, li leen leen indiloon ci juddu gu rëy ndey ak baay, ngeen ciy ànd ak Mati Pène ak Bayax TV ci biir xol. Jërë ngeen jëf.